Ay mool dëkk Kayar, après ngeen dégg sëñ Cheikh Saliou woote Xelkom, ngeen jóg pour ñëw, lan moo waral loolu?
Waaw, bëgg barkeelu rek liggéey bi, comme ni ma la ko waxee rek, parce que lu waay jëf mooy borom, yaay kii quoi, fee bi yaa koy moom, n'est-ce pas? Noonu la demee.
Léegi ñun dafa am benn fait bu ñu jaaxal, mooy même ndaw ñi fu ñu mën di nekk, bu ñu tuddee Serigne Saliou rek ñoom dañuy sentir seen bopp. Loolu dëgg-dëgg mbir mi loolu lañ bëgg xam mooy lan. Comme bu kenn tuddee rek day mel ni yéen da ngeen ndaw ñi day mel ni ñoom moom sëñ bi daal.
Serigne Saliou moom àddina ak lu ci biir moom man mii ak lépp lu ma moom man mooy sama borom.
Sëñ Saliou lañ ci xam, moo ñu yar.
Sëñ Saliou moom léppam ndaw la woon, daa bàyyi woon lépp ngir ndaw, moo tax bu wootee nañ ndaw ñi bàyyi lépp ngir moom.
Loo ñu mën a wax ci Serigne Saliou sang bi?
Waaw, sëñ Saliou de ñun moom bañ nekkee tout tànk la. Waaw, jamono jooju ñu ngi gën a doon xale. Daara gi ñu njëkk a bokk daara sëñ Saliou la. Suñu maam nekkoon si diwaan ba fële Géejawaay, muñ tàggatal bañ xam sëñ Saliou.
Ma noonu jox leen ma ndaw ñi, ma def leen ni ma na sëñ Tuubaa defoon mag ñi.
Muy wax ju rëy nag joo xam ne war nañ koo dégg bu baax a baax. Jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la nekkoon ci mag ñi, donte yella woon ko mais ñu barkeeloo ko.
Yërmande gu nekk si man, sëñ Saliou moo ko def si man.
Barke borom Touba, fii la Serigne Saliou Mbacké ne woon. Murit bi ko jaaxal mooy murit bi nga xamante ni dund na ba dee te tegul fii tànkam.
Billaay walaay taala, lañ doon wëri, dañ doon wëri ay soirée di dem fu ne, léegi talatuñ ko, léegi cant yi lañ nu doon wëree soirée yi, noonu lañ dem di wëree cant yi. Dañoo jël lépp jël jébal ko sëñ Touba. Billaay walaay taala.
Ñëw yaay faala ngi nii moom it ànd ak góor yàlla yi, xam nga nekk ci waar yi, ñu ngi ko gis mi ngi ñàkk, ñu bëggoon a xam lan moo la andi woon ci tool yi.
Ah, lépp rek sëñ Saliou la, wallaahi man miy jaar ku ma xam sëñ Saliou lañ ma xamee. Bañ ne ko suñ may woo sa Jaara Saliou lañ may woo, lu ma am sëñ Saliou moom ko gënal. Wallaahi aw ma ci moom sax, aw ma ci moom dendandoo, su ma waxee ci moom sax du ma mën wax ci moom lu bëri, yàlla xam ne loolu.
Bëggunu, gëmuñu, yaakaarunu kenn ku dul Serigne Touba. Billahi wallahi wa taalaahi, bu suñu borom wàccoon fii tey, sëñ Touba wàcc ne leen wallahi lazi ñu romp suñu borom dem tabb ci sëñ Touba. Waaw, ndax ku santul nit ki mënoo sant yàlla de. Man lam yaskuru naasa la yaskurullaha.
Man nag dafa am benn message bu ma bëggoon lancer, maanaam sëñ bi dama bëggoon maanaam mu joxe ndigal loo xamante ni ku lu Baay Faal rek ba mu desati Dakar, nañu ñëw denc fii, nañu ñu ñëw fii, nañu indi fii denc nu fii. Waaw, sas nu bay mbeeg yooyu noonu, bu dee dañuy nettoyer ak liggéey bi, waaw nañu sas liggéey bi, parce que Ndakaaru moom fi mu nekk nii metti na metti goo xamante ni maam Serigne Touba.